Te bu dul moom, bu dul sax mbër yi, mais supporters yi wala promoteur bi, vraiment na ci xool Yàlla.
Ñu seetlu ren bi saison bi commencé ba ni mu jeexee, violence bi ñu doon wax amu ci. Police bi def ci liggéey, waaye aussi ñu gis CNG liggéey bi mu ci def, mais supporters yi ñoom ci seen bopp mu mel ni ñoom ñoo gën a tàyyi sax ci violence.
Waaw, ndax campagne de sensibilisation yi am ay organisme yoo xam ne tamit uniquement pour jàmm ak salaam moo leen tax a jóg. Police ci boppam saaku bu soli muus ci digg manding la foo xam ne pax newu fa, bu fa jënax jaaree di ko kaj rek xamal ne reefement nga ca.
Bu fekkee ni Siteu dafa créer distance ci digganteem ak Sa Thiès, mun na am avantage, waaye bu fekkee ne Sa Thiès dafa taf Siteu, ah xam naa ni moom mooy ëpp avantage.
Parce que tey boo xoolee ku mel ne Bada Faye liggéey na, Aline Diop liggéey na ak seen plein, ñaari mbër yëpp indi nañ poids yi ñu war a indi moom seen yaram. Mais nag tey dañuy xool ñoom ñaar tactique bi ñu defar, kan moo ko kan la ko mbërëm di réussir.
Ni mu koy harcelé nii, est-ce que bu nu sifflé dina def?
Ni ko Sa Thiès di harcelé, Sadio Siteu ni ko Siteu def nii. Waaw, c'est-à-dire que dafay wan ni combat bi nit ñi dafa taxaw, ñëpp ne Siteu mënu ci dara. Léegi nag il faut mu wan nit ñi ni leen toll naa ne ñëpp mën naa bëre ak ñëpp, loolu dong la leen di wan.
Te jox na ko nen bi, nen bi tojul, mu joxaat ko ko. Mbokk yi, ñu ngi nii tey la 30 juillet 2016, Siteu Sa Thiès, tey jii muy bisu ndaw ñi. Boo demee stade Léopold Sédar Senghor, final baa nga fa, muy final coupe du Sénégal, ay xale ko moom. Ndeysaan Casa ñaari tali ñoo koy final. Nga ñëw Demba Diop Siteu ak Sa Thiès a fi ne. Boo demee ci basket bi, ña nga ca finalu basket. Mbokk yi, c'est ça le Sénégal. Vive la jeunesse de mon pays. Siteu ak Sa Thiès. Arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi ci diggu géew bi, ña ngay dem ca saako ya. Siteu ak Sa Thiès, xeex la ñu ubbee. Siteu am na trois avertissement, ta combat bi demagul fenn. Siteu Sa Thiès. Sa Thiès mépp na, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Sa Thiès jël na Siteu, jël na Sa Thiès, Siteu jël na Sa Thiès, Siteu jël na ko, Sa Thiès bañ. Sa Thiès, Sa Thiès daan na Siteu, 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 Sa Thiès daan na ko jël bu rëy. Waaw, ñaari baat rek, lan ngay wax?
Sant Yàlla, sant Serigne Touba bu wér. Lii la ma Yàlla séddee woon. Jaajëf, incha Allah.